Chers amis internautes yi nga xamante ni yéen a nekk di seetaan seen télévision Kifne TV, ñu ngi fii tey ci li nga xamante ni moo di meeting bi Ousmane Sonko woote. Waa Pastef yëpp ñëw wuy si, patriote ak sympathisants yëpp ñëw wuy si. Ñu fekk fii benn góor. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, delloo siyaar.
Tur bi?
Seydina.
Seydina, ana la moo waral sa teewaay tey fi nga xamante ni moo di Kër Massar ci meeting Ousmane Sonko?
Jàppale ci leader bi rek, waaw, ñëw jàppale ko rek ci comme nii mu demee daal. Waaw, procès bi ñu wax daal te mu nekk loo xamante ne lu ñuy métti la pour ñu ñëw jàppale ko, wan ko ne ko ñu ngi ci ginnaaw, bëgguñ procès bi am, ñun bëgguñ procès bi am.
Mais yéen, bu procès bi amee, ana lan la ñuy xaar ci yéen patriote?
Non, bu boobaa ñu wane seen bopp. Bu procès bi amee, ñu wane seen bopp. Ñoom bu ñu waxee ne procès bi am na, suur ba ñuy wax ne procès bi am na, ñin daañ wan li ñu mënee mën, li ñu mënee ñin daañ ko wane.
Tey seen président nga xam mooy président Ousmane Sonko, moom ana nan la taxawee tey ci li nga xamante ni moo di problème yëpp?
Ah, mais moom dégg nga lim, dégg nga kay keroog li mu mujjee wax, dénk naa leen sama bopp. Te ñin amuñ ku dul moom, ñoom moom itamit amuñ ku dul ñin. Moo waral ñu ñëw jàppale ko te duñ seetaan procès bi di am, incha Allah.
Jërëjëf.
Ok.
Ayca, ñu ngi fi ak beneen patriote tamit. Sa waay, sëñ bi, noo tudd?
Tur bi nañ ko leb.
Na ngeen ko leb. Ana lan moo la teew, lan moo indi sa teewaay tey fii ci meetingu Ousmane Sonko bi?
Tey de lu fi waral suñu teewaay mooy dañoo ñëw pour résister, parce que dañoo gis ni Ousmane Sonko dañ koo bëgg a jaay doole ci côté bu nekk, te ñun loolu duñ ko nangu ndax ñun ay patriote lañ. Beneen bi ci des tamit mooy di rendre hommage suñu soxna soos nga xamante ni moom moo fi, waaw, soxna Mariama Sagna nga xam ne moo fi génnoon àdduna, nga xamante ni mooy ki njëkk a génn àdduna ci parti Pastef. Loolu da nga koy méngaleeg bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan woote, nga xamante ni gën ku njëkk a génn ci lislaam mooy soxna Khadija, nga xamante ni moom moo njëkk a faatu ci lislaam, muy jigéen. Sumaya, waaw, damaa jum, muy nga xamante ni jigéen la. Kon loolu da nga koy méngaleeg lii, maanaam Ousmane Sonko suñ borom moo ñu ko jox, moo tax tey dañuy ñëw pour jàppale ko ci xeex bi.
Mais sa biir wax maa ngi dégg la nga ne résistance, est-ce que résistance boobu mënul taal réew mi? Ak ndax yéen loolu ngeen woote mënul dem ci taal réew mi?
Non, ñun résistance boobu ñun jàpp nañ ne mënul taal réew mi. Bu fekkente ni ñi ñu jiite ñoom def nañ li ñu war a def dëgg-dëgg, ñun suñu résister jàpp naa ne réew mi du tàkk. Mais bu fekkente ni ñoom defuñu li leen war, kon ñun tamit loolu rek la ñuy mën a def. Te jàpp naa ne réew mi jàmm moo fi xaj, maanaam Sénégal jàmm moo fi xaj. Kon Macky Sall lii lépp moom moo ko waral. Kon mu bàyyi ci xel.
Seydina, topp bi ndaw ñu topp Ousmane Sonko, jeunesse bi ni ñu ko toppee ak fii ni mu feesee, ana lan la Ousmane Sonko wan Sénégal ba ñu toppee ko nii?
Maanaam Ousmane Sonko lu mu ñu wan mooy ak njub, ak soo dégluwee ay discours am ak ay yooyu yëpp, da ngay xam ne kii tey moom moo ñu mën a defaral réew mi, moom dong, moom rek moo ñu mën a defaral réew mi. Ba pare laf Afrique sa laa la wax, man waxuma la Sénégal rek, mais Afrique yëpp. Maanaam tey Ousmane Sonko su toogee tey dina am loo xamante ne dina ko def suñu biir. Moo tax ñun ñu topp ko, ñu nekk ay ndaw ñu topp ko ngir bëgg tey mu jëlal ñu réew mi, mu defaral ñu réew mi.
Jërëjëf sëñ bi, un mot à dire, un mot à dire.
Ousmane ne sénégalais yëpp dañuy sant Yàlla bi ñu ko amee, ndax leader boo xam ne tey boo ootee bu njëkk politique li ñu ci xamoon mooy yaay indi say car, yaay indi say t-shirt, yaay indi say sandwich, yaay jël xaalis di joxe. Mais mu ñëw changer mentalité sénégalais yi ci lan patriotisme, mooy yëkkati sa alal di def ci sa réew. Kon bëgg sa réew dafa bokk ci jaamu Yàlla. Moom nag moo incarné loolu, waaye teg ko ci njub, njub goo xam ne tey sénégalais bu nekk, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñëpp dañ ko seedeel li nga xam ne mooy liggéeyam bu set. Nepp impôt et domaine depuis 15 ans, taxaw ñu attaqué ko ci politique, mu taxaw ne képp ku gis dërëm na ko génne. Ku xam Macky Sall ak i pexem ak ni mu mel ci opposant boobu ba léegi mënul génn dërëm, mënul génne ñaar dërëm. Kooku kon njubam moo ko may loolu.
Mais ñu dégg su conférence de presse bu mujj bi mu woote résistance, est-ce que résistance boobu mënul taal réew mi?
Waaw, non, résistance dafa nekk loo xam ne yonent bi moo ko njëkk a santaane. Ndax ku xool fii place bi, wax naa ko léegi, place la boo xam ne tey ku ñuy wax Mariama Sarr bi mu mitinee fii ba pare, Mariama Sarr fii la génnee àdduna. Te ku xool islam xam ne soxna suñuy wax Sumayya moo njëkk a daanu ci islam, moo njëkk a nekk jigéen bu njëkk a faatu ci islam. Kon est-ce que ñun suñu taxawaay nekkul résistance boo xam ne muy moomat sa réew? Ndax ku xool diine dafa ne xubul watan minal iman, bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk. Kon jaamu Yàlla googu tey ñun moom lañ taxaw ni ci naaj bi. Am na ñoo xam ne jóge nañ fu sori ñëw pour fekke bés bii, pour lan? Sénégal jëm kanam. Ñun liggéey ñu pour suñu bopp, mais dañuy liggéey pour suñuy sët ak suñuy sëtaat, ndax loolu moom mooy tax Cheikh Ahmad Bamba, Seydi Hadji Malick ak keneen ak keneen doon xeex. Loolu moo ñu may tey indépendance bi ñu am tey.
Ñu gis ne justice woo na ko procès boobu noonu, ana lan lañ ciy xaar patriote ak waa Pastef?
Procès boobu procès la boo xam ne dossier vide la, parce que tey sénégalais yi dañ ne justice tey ci kàddu askan wi la, waaye procès boobu tey dossier vide la. Kon ñun demuñu procès, ñun demuñu procès. Macky Sall lu bëgg ñu dem ci. Non, tëj mënul nekk. Sa waay ku xool askan bi, barka Nabi Moustapha, Macky Sall ku xool yaakaar bi ñu am ci Ousmane Sonko, moom fukki xelam xalaatul muy taxaw ne day tëj ci Ousmane. Bu ko tëjee jour boobu lay génn palais bi, bu ko tëjee jour boobu lay gëj a taxaw nan président de la République. Bu ko tëjee keroog lay pare ci Sénégal, wallahi lazim maa la ko waatal fii. Yaa ngi
Résistance bokkul ak taal réew. Xar sax xar boo ko tëralee di ko rendi sax day féqu. Kon nag nañ ci bàyyi xel, yax na tàkk, nañ ci bàyyi xel. Résistance bokkul ak taal réew. Xar sax wala bëy boo ko tëralee di ko rendi day fippu, day fippu. Résistance, résistance.
Gara ñoom la ñuy tëj, ñoom ñoo sàcc suñuy milliards. Sonko kenn du ko tëj de, toppañu ko dara. Ah, Ñoom ñoo ko sàcc kay.
Moo tax ñoo ko sàcc?
Rakam sàcc na suñuy milliards, suñuy kasa joxuñu ko ba léegi.
Mais loolu tax na ñu porté Ousmane Sonko plainte mu war a wuy ji.
Non, moom amul droit wuyu si. Lu tax muy wuyu si? Lu tax muy wuyu si? Demul, demul, demul de. Ñun ñoo engagé, ñun ñoo engagé. Sonko la ñu bëgg.
Sonko la ñu bëgg. Ñun Sonko la ñu bëgg.
Voilà, merci. Li may am foofu noonu. Voilà. Allo, allo, allo.
Tey bii ñu rendre hommage koo xam ni dafa bokkoon ci ñun, amoon taxawaay ci Kër Massar. Ñu taxawoon fii en septembre 2018, ñu organisé woon meeting. Yàlla def bi meeting bi jeexee, ñu assassiné ko lâchement. Tey kooku la ñu ne moom la ñuy rendre hommage, mu di Mariama Sagna. Di rendre hommage également tous les militants et militantes, tous les sympathisants et sympathisantes yi nga xam ni seen bakkan jël nañ ko ci cause bi. Donc li ñuy def mooy def une minute de silence pour ñooñu ñëpp. On commence une minute de silence à la mémoire de nos militants tombés pour la cause.
Merci beaucoup les gars. Doy na wala doyul? Doy na wala doyul? Daa booy daa am lu doon wax.
Gars yi mujj nañoo ñëw di ma ne ko ah kat di gars yi kat saa yi ngeen kii dañuy jóg taxaw doo mën a jël nga toog.
Golo wàccal gaynde yeeg, golo wàccal. Golo wàccal gaynde yeeg, golo wàccal. Golo wàccal gaynde yeeg, golo wàccal. Wàccal gaynde yeeg, golo wàccal. Yow dictature. Merci beaucoup. Monsieur le Président Ousmane Sonko, Monsieur le Président Déthié Fall, Monsieur le Président Habib Sy, Madame la Présidente Maïmouna Bousso, Monsieur le Président Cheikh Tidiane Dièye, Cheikh Tidiane Youm ainsi que tous les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi, ñoo ngi leen di dalal ci Kër Massar. Di wax ni rek Ousmane Sonko mu ñuy ñëw fii Kër Massar te duñu fàttaliku ki nga xamante ne si mooy Mariama Sagna, bokkoon ci ñun, Yàlla def mu jóge fii. Ñu ngi ñaan Yàlla mu xaare ko ci àjjana yi gën a kawe yi. Di wax ni rek défi bu ñu am mooy bu ñu buggee sargal ki nga xamante ne mooy Mariama Sagna, mooy flambeau bu mu téye woon, bu ñu nangu mu fayee suñu loxo. Te loolu buñ ko bëggee nag mooy lu ñuy def booloo doon benn, parce que nag dictature bu ci réew mi dafa doy. Dictature bu ci réew mi dafa doy, dafa doy, dafa doy. Golo wàccal gaynde yeeg, golo wàccal, golo wàccal gaynde yeeg, golo wàccal.
Merci beaucoup, monsieur le maire Adama Sarr bi nga xam ni moo ñu dalal di maire Kër Massar Nord. Dañuy continuer très rapidement, chacun pour maximum 3 minutes, ñu sóoraale waxtu bi. Donc dañuy jox kàddu gi ki nga xam ni moo di le président du conseil départemental de Kër Massar, monsieur Babacar Gueye.
Déthié Fall, Cheikh Tidiane Maimouna Bousso, Cheikh Tidiane Youm ak ñi ci des ñëpp, di leen dalal jàmm fii ci département Kër Massar. Di wax président Ousmane, honoré nga le département de Kër Massar.
Lu waaye doon jaay foog mu lamb. Yaakaar naa ni ni ko wolof yi di waxee, cey su ko laalee, cey su la laalee, su la laalee dootu ko dolli. Merci grand frère Ousmane Sonko. Merci d'avoir inspiré cette jeunesse sénégalaise. Merci d'avoir donné tout à la jeunesse sénégalaise. Merci d'avoir ouvert nos yeux. J'ai été jeune ministre de la République en 2012. Ñu wàcc Macky Sall jàpp ma dugal ci kaso bi pendant 6 mois. Dara takkul. Waaye cey bim la bëggee laal. Un jour je t'ai dit merci grand frère, parce que yaa ñu yaral sa régime. Et jàpp naa ni
Asalaamaaleykum Kër Massar.
Yow doo taxaw benn place, yow dinaa la jaar.
Mani, je suis le seul maire de Pastef au niveau département de Kër Massar. Mani, kii toog nii, cetu karaw bu ko laal dina def loo xam musoo ko def ci àdduna. Man mënuma maslaa, man capitaine am, man Sonko. Man duma masla ak kenn ak régime bu fi mënti nekk. Woo nañu ba sonn pour ñu transhumé, ñu bañ, ñu ne ñu kii moo ñu doy, Ousmane Sonko moo rek moo ñu doy. Du ñu jaay suñu ngor mukk. Ñun nag chaque jour day téye suñu ngor ngir le président Ousmane Sonko. Xam ngeen la traite négrière, nit ñi dañoo jàpp ni jël nit dugal ko ci gaal yóbbu ko Europe, loolu mooy traite négrière. Traite négrière moo ngi nekk ci nekk sa biir dëkk te mun a am souveraineté, sa lépp yokk, sa lépp seer, te mënuloo moom sa bopp. Loolu mooy nekk jàmm, loolu mooy nekk jàmm sa biir dëkk. May sant di gërëm la diaspora bi li ñuy sonn ci parti bi, li ñuy sonn ci Sénégal, ñun gis nañu ko. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm. Bu wane ñëpp discours bi historique, mais du fi xaj. Mais ma wax ni yéen ay jeunes ngeen, man jeune laa comme yéen. Ma nekk maire, président Ousmane Sonko am ci man confiance, élire ma, def ma candidat, ma nekk maire. Tey ñun jeunesse fii, Ousmane Sonko war ñu gën a gore. Ma wax lu ndaw, man Mouhamed Bilal nee naa wuyu si wul, du wuyu si convocation, du dem procès te lu ñu bëri bëri.
Waaye ça waaye toogal sa morso bu ña.
Ousmane Sonko du nit, c'est un projet, c'est un peuple. Ñu ñëw Ousmane Sonko. Dama ne Macky Sall sa procès njalaxaan boobu, Ousmane Sonko dawul.
Bu fekkee dafa bëgg Gis nga émeute mois de mars bi du mois de mars. Doo fi amaat sax.
Macky Sall du
Non, su fi amaat wax ma dara. Wax ma rek.
Macky Sall du
Projet bi.
Seul président, inchallah, ce sera Ousmane Sonko.
Ñu dem Orange. Dem nga xam ne loolu.
Ah, Macky pare démb tey yoo ñëw.
Ñu def benn clé USB jox la nga ne doyul. Ñu waxati encore leneen nga ne preuve nga ne doyul. Ay vidéo audio ñu ne nga ne doyul, projet nga bëgg. Du ko fi amee de. Lu fa dara pur.
Pastef ni ma amee ay nit noonu la amee ay nit waaye tamit.
Sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim.
Waaw, borom ngandi doole bi moom ci ginnaaw.
Xool xam ni tey dama yëngatu.
Moom ngandi doole bi taxaw ci ginnaaw.
Golo bi ngay wax nag.
Ku ma xool xam ni dama yëngatu.
Kan la?
Ndax sunu waay Amuma sago ci moom.
Moom laa foogoon mooy jël parole sax.
Non, borom ngandi doole bi laa waa ji nekk ci ginnaaw kii.
Moo tax ma ni ooyee ooyee. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ana jigéenu Pastef, ana jigéenu Pastef. Xoolal leen ma Linguère yi qui sont prêts à tout pour défendre le projet de Pastef. Tey jii taxaw nañu place boo xam ne xol yi sori nañu. Place bii dañu mujjee toog ak Mariama Sagna. Boobu ba tey kenn waxul ci moom dara, te dossier bu nekk am na fi. Ba ñuy dem CEDEAO di fa yóbbu jigéen ndax dafa xeex ak kenn Assemblée nationale. Munuma ci tegaat dara ndax sama yaram dafa daw. Monsieur le maire, tu as dit quelque chose d'essentiel. Sénégal mënul fay Ousmane Sonko. Ku xool lii, ku xool mbooloo mi, boo nee da nga bëgg a yàpp Ousmane Sonko, da ngaa rep.
Lu leer.
Dëgg de.
Boobu ba tey ñu ngi dal ci kawam.
Sama baaraam bi foo
Boobu ba tey ñu ngi xeex ak moom.
Ba léegi xool
Lu ne teg nañ ko ko.
Historique si man.
Waaye enough is enough.
Ci la daggee.
Enough is enough.
Dafa damm ba léegi.
Ça suffit.
Moo ko faj.
Lenn dinaa leen ko wax. Li Yàlla wax rek. Dieu est avec les opprimés.
Alhamdulilah.
Inna Allaha ma sabirin. Inna Allaha ma sabirin. Maymuna, Mariama, ñu ngi lay wax. Mariama dem na, xeex bi du nax saay.
Loolu rek ma yëgal Sénégalais yi. Billaahi.
Merci beaucoup.
Émeute mois de mars bii ni passé c'est l'avenir de la mois de mars bi passé nii wóor na Yàlla.
Madame le maire Maimouna Dièye, au nom de toutes les Linguères
Macky Sall bu toppee ba naan ko mandat damane.
Waaye ñun mag yi ñu wax ne xale yi ak jigéen ñi.
Ay damane dara damane la de. Moom bu ko defee gars yi noonu.
Asalaamaaleykum. Waaw, léegi nag xam naa tàccu yi neex na, yuuxu yi neex na, mais bëgg naa ngeen déglu ma une minute. Li may njëkk a wax mooy
Kan la?
Yàlla mooy yaakaafi.
Wuyu Waaw.
Yàlla subhaanahu wa taala moo tudde boppam alkaafi. Xam nga alkaafi lan lay firi? Mooy yow mii musalaate. Xam nga alkaafi ñaata lay peese boo ko adadee? 111. Ñetti 111 mooy 333 millions yi ngeen dajale pour ci démb. Kon li ma bëgg ngeen xam ko mooy lii ngeen di def nit mënu ko. Ousmane Sonko mii mënut lii, man mii mënuma ko. Lii procès Yàlla la, Yàllaa ko yore, kon amul tiit, amul ragal.
Cheikh Bara taxawal fii sa
Ñaareelu mbir mi ma bëgg ngeen xam ko
ah du taxaw benn place.
mooy Benno Bokk Yaakaar. Déglu leen ma rek, déglu leen ma, non déglu leen ma rek, déglu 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 déglu. Dañoo xool constitution Sénégal, xam nañ ne seen président bii war na bokk ci élection yi. Ñu dajaloo ne ko par force da ngay dem. Waaye ñun nag comme que ñi ñu dénk réew mi ñoo mën a dajaloo ci ginnaaw benn nit ne ko par force di nga dem. Ñun jeunesse Sénégal ñoo ne Ousmane Sonko par force doo dem. Leneen li nga xam ne dinaa ko jeexale, lii nag ndigal la, ndigal mooy yéen a gën a xam ne amul lenn lu ñuy maye lu ñuy jël di ko may Ousmane Sonko. Kon xalaatu leen ñu jël non-lieu di ko may Sonko. Loolu moom yéen ñëpp xam ngeen. Mais léegi dossier bi yóbbu nañ ko chambre criminelle. Lii ma leen di wax nag damaa bëgg yéen ñëpp ngeen dégg ko. Chambre criminelle amul benn dossier bu fa mës a dugg ci at mi ñu àtte ko ci at mi. Ñoom nee nañ politique, nee nañ dossier privé la, seen yoon nekku ci. Kon nañ respecté procédure bi nga xam ne moom la chambre criminelle mas a doxe.
Xool téléphone yi rek.
Saa buñ jàppee ab àtte ci at mii muy 2023 bii, suñ ko ci àttee rek na ngeen xam ne bëgg a empêcher Ousmane Sonko mu nekk candidat moo ko tax a jóg.
Ousmane Sonko na rey nit rek.
Waaw, loolu nag bu amee, ma ne loolu nag bis bu ngeen déggee ñu ne fii ak élection yi jàpp nañ date Ousmane Sonko di ko àtte, Macky Sall di nga xam ne réew mii ay sëti Serigne Touba fi ne, réew mii ay sëti Maam Abdoulaye Niass fi ne, réew mii sëti Lat Joor fi ne, réew mii sëti Njaajaan Njaay fi ne, réew mi jom jom ak fula, ku ñàkk fit ku ñàkk jom juddoowul ci réew mi. Bis boo laalee Ousmane Sonko, billahi wallahi tallaahi sa nguur lay daanu.
Sénégal ay seytaane la doon parce que
Ci yoon seen dossier tappale bi, section de recherche sax waru fa woon a génn, dañ naan day dem instruction. Kon nag seen tappale yi duñ ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Ousmane Sonko demul fenn la dul bouger. Suñu bëggee jàmm, suñu bëggee jàmm, su fekkente ni Macky Sall dafa bëgg a yeggale nguuram ba 2024, mooy na bàyyi jëmm ji muy Ousmane Sonko. Su ko deful, comme ni ko sëñ Bara Ndiaye waxee sànq, ñun li ñu ñor mooy depuis 1960 dafa am ab nguur gu fi nekk, nekkal fii France ak ay seen i jegeñaale ak seen bopp. Ñu gis discours bu bees ci président Ousmane Sonko, mu bëgg a jooyantiwaat réew mi, tegaat ko ci yoon, xale yi am xëy, xale yi jàng, xale yi faju, xale yi nekk ci biir dëgg. Loolu la président Macky Sall ni du fi amee ànd ak France. Ñun Sénégal ñu ni loolu lañ bëgg, te jëmm ji moom lañ gis loolu ci moom. Dinañ àndandoo aar ko, yiir ko ba dugal ko palais de la République. Lii lañ bëgg. Bu bëggee jàmm mu taxaw ci loolu, sinon su ko deful nguuram dina jeex. Bala moo jeex 2024 dinañu abal ñu organiser élection, Sénégalais yi fal kin bëgg a fal, Ousmane Sonko dugg ci biir palais bi, tegaat réew mi ci yoon, réew mi neexaat, ñëpp ñu jërëjëf, maa ngi sant ñëpp di leen gërëm.
May leen ko. Mais guy problème ak yére bu rouge lan la?
Jërë ngeen jëf.
Bëgg na yére bu rouge.
Kër Massar, Sénégal, Afrique ak àddina bi, nuyu nañ leen. Ñëw fii ci Kër Massar mooy fàttaliku d'abord Mariama Sagna. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla xare aljana. Fàttaliku Mariama Sagna mooy fàttaliku itam ni nguuru Macky Sall amul justice, amul paix, ndaxte dañ fii rey ay jigéen depuis ay at, faalewuñu, waxuñu kan moo ko rey, waxuñu en fait mbir mi naka la demee. Et donc réew bu ñu buggee mu am jàmm ak salaam, foog ñu doxal yoon. Xanaa Mariama Sagna du jigéen? Ñu ñuy tànkal Assemblée nationale di ñu wax jigéen jigéen, xanaa Mariama Sagna du jigéen? Fàttaliku Mariama Sagna ak liñ ko def nu mu ñaawee ba tey dara leerul, mooy fàttaliku tamit mboolem doomu Sénégal ñi nga xam ne dañ leen rey, dañ leen boom te mujjul fenn. Pape Sarr, commissariat Thiaroye, ñu taal ko ba mu xam, amul justice, amul paix. Elimane Touré, commissariat bu Port, ñu rey ko, mujjul fenn. Ak ñeneen ak ñeneen. Donc yoon bi, réew mi foog ñu teg ko ci yoon. Waaye ñëw fii Kër Massar mooy fàttaliku ne jamono ji président Macky Sall dafa bëgg a liquider politiquement Ousmane Sonko. Ndax di ngeen ko nangu? Ndax di ngeen ko seetaan? Président Macky Sall dafa def sondage, mu ne ndax bu ma demul élection, Ousmane Sonko dem élection, kan mooy gagné? Sondage yi ne ko Ousmane Sonko mooy gagné dès le premier tour. Mu defaat deuxième sondage, mu ne ndax man Macky Sall bu ma demee élection, Ousmane Sonko dem élection, lan lay joxe? Ñu ne ko Ousmane Sonko mooy gagné dès le premier tour. Macky Sall ànd ak doxandem yi mais foog mu faagaagal Ousmane Sonko, foog mu liquider ko. Ousmane, ñun ñoo réunion fii, dama bëgg ñun ñëpp ñu ànd wax ak Ousmane, ne ko Ousmane, wuyu ci woo, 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 wuyu ci woo. Fenn laay daanele. Lii mooy mot d'ordre bi, lii mooy ndigal bi jib. Ousmane, wuyu ci woo. Boo buggee sax wuyu ci woo, xam nañ ne bëgg nga dem, doo wuyu ji, dinañ taxaw sa kanam, doo wuyu ji. Macky Sall nag leen rek lañ koy wax: boo ko laalee.
Gis nga Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, yërëmal sa bopp. Mag da ngay yërëm sa bopp.
Saa yi fi nga yéeg pour lan la?
Gis nga président Ousmane Sonko, c'est une fierté nationale, c'est une fierté africaine. Protéger Ousmane Sonko, c'est protéger notre démocratie. Protéger Ousmane Sonko, c'est protéger les libertés. Ousmane, yow ci sa bopp xam nga ni dangay bokk. Ousmane, yow ci sa bopp xam nga ni dangay bokk. Kenn rek moo dul bokk, kenn rek moo dul bokk, kenn rek moo dul bokk. Muy kan? Muy kan? Gis nga Macky Sall gënuñu nekk ay njaacaar, gënuñu nekk ay njaacaar. Moom ci boppam du Ousmane lay tere mu bokk de, parce que xam na ni mënul nekk. Li muy jéem mooy mu bokkee, wante du bokk, Ousmane dina bokk. Gis nga li ma bëgg ngeen xam ko mooy Sénégalais yi ñi nekk ci biir réew mi, ñi nekk au niveau de la diaspora, xam leen ni l'heure est grave. Quand l'heure est grave, cela demande la détermination de tout un chacun. Est-ce que vous êtes déterminés? Est-ce que vous êtes déterminés? Ousmane, je l'ai dit à travers un communiqué, tu as mon soutien total. Tu as le soutien total du PP. Tu as le soutien total de Yewwi Askan Wi. Gis nga Macky Sall moomul Sénégal gi, te daan ko woon ni moomul Sénégal. Ndaxte ñun Sénégal daf noo ñor. Te nag nga xam ni benn mbir moo ko fi dese, mooy génn bu rafet. Na jéem a liggéey ci génn bu rafet. Lu dul loolu, lu mu fi yëkkati ñu jàkkaarloo ak moom. Ousmane, doo ko fi laal, bul ko laale. Merci beaucoup, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Grand Déthié.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen waa Kër Massar. Bala ñuy sori ci wax ji, dañuy ñaanal Mariama Sall, moom mi nga xam ni moo li ko dal moo waral ñu daje fi tey. Di ko ñaanal Yàlla xaare ko aljana, di ko ñaanal Yàlla Yàlla yokk leeru bàmmeelam, di ko ñaanal Yàlla Yàlla dencal ko ay yiwam. Ousmane, le président du PUR, Serigne Moustapha, te fait part de son soutien et de sa solidarité. Serigne Moustapha mi ngi lay wax ne la xeex bi doo ci weet, xeex bi ñun ak yow ba ñu restaurer li nga xam ne nii mooy say droit. Di wax waa Pastef, ñu leen di wax ne leen xeex bi du seen xeex, xeex bi du xeexu Ousmane, xeex bi du xeexu Yewwi Askan Wi, xeex bi xeexu peuple sénégalais yépp la. Te am na loo xamante ne nii dañuy wax ni gor suñu koy puus di ko puus Di ko puus ba mu sës rëkk ci mur bi, dootul am pexe. Li muy def mooy woññeeku jàkkaarloo ak ki koy puus, te foofu la ñu toll. Donc may wax ak justice, parce que li ñu dajale fii tey dafay illustrer ne justice sénégalaise dafa nërmelu. Mariama Sagna ñu ngi ko boom depuis 2018. Ana dossier bi? Lu ñu ci wax? Ana date jugement? Ana instruction? Seen yoon nekku ci. Ñu ngi wax nag les juges, du ñu généraliser, di wax maa xam, xaw ma maa xam, xaw ma maa ñàkk xam. Ñu ngi koy wax ni ko moom jógewul planète Mars, jógewul planète Jupiter, du extraterrestre, sénégalais la bu am ay waajur, sénégalais la bu am ay mag ak ay rak, sénégalais la bu am ay doom, sénégalais la bu dëkk ci dëkk bi. Ñu di ko wax ni ko ak ñi nga xam ne ni ñoom la nekkal te ñu nekk les bras armés de Macky Sall, ñu leen di wax ne leen dès lors que Macky Sall mënu leen garantir ndax di ngeen dund fii ak suba, mënu leen garantir ndax fii ak mois prochain daa ngeen dund, mënu leen garantir ndax 2024 dana leen fi fekk.
Bassirou Diomaye ngo Bassirou Diomaye ne du moom du moom ah du moom.
Lu tax ngeen di nangu mu leen di def loolu askan bi bëggul? Lu tax ngeen di nangu mu leen di def loolu sunu borom bëggul? Macky Sall dafay dem, mu xam ko mu ñàkk ko xam, dafay dem. Yéen ñi nga xam ne ni yéen a ànd ak moom, mu nekk ci Benno Bokk Yaakaar, mu nekk ci justice bi ak les forces de défense et de sécurité, ñu ngi leen di wax yéen it ne leen comme ni mu valable ci Maham Diallo, jógewu leen ci benn planète, ay sénégalais ngeen. Bu leen nangu mukk ñu def loo leen loo xamante ne ni bu fi jógee du nekk luy rafet ci yéen. Bu leen nangu Macky Sall mab ànd ak yéen mabale leen. Donc les forces de défense et de sécurité, la justice, ñu ngi leen di wax ne leen mieux vaut tard que jamais. Ñëw leen toog ci wetu askan bi, askan bi moo leen fi teg, askan bi moo leen fi bàyyi, défendre leen askan bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup, monsieur Cheikh Ahmed Tidiane Youm.
Laata may sori ci kàddu gi, dinaa dellu ñaanat leen ñu defaat une minute de prière, ndax li tax ma ñaan loolu, Birame Souleye Diop dafa lim léegi ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci li ñu boole ñun ñëpp mooy projet bi. Yàlla def ñu sakkan lool, waaye place bii ñu daje tey, 5 at ci gannaaw dañ fi daje woon def fi meeting. Meeting bi matuloon xaaj sax ci li fi daje tey. Ñu pare meeting ba, kenn ci ñi fi nekkoon di suñu jigéen, di jigéen bu am gëm-gëm, am pas-pas, bëggoon projet bi lool, dëkk fii rek ci gannaaw, ay sambamboy daat koy faagaagal. Tey njaboot a ngi ne fii toog ci tànt bi ndax bàyyi na fi njaboot. Loolu rek waroon na tax ñu taxawaat tuuti jagleel ko ñaan. Waaye buñ ci boolee li mu lim yépp, defe naa politique yàgg na Sénégal trop, waaye lu daje ci diir bu gàttee nii ci ab parti politique boo xam ne song nañ ko, fitnaal nañ ko, duma nañ ko, rey nañ ko, tëj nañ ko kaso, defe naa amagul Sénégal. Muy ñaaral bu war a tax ñu def une minute jagleel leen ñaan. Ma boole ci nag sàkku ñu ñaanal suñuy soldaar yi nga xam ne tey ñi ngi aar réew mi, rawatina fële ci Casamance, te chaque fois ñu dégg ci ay bakkan yu rot, muy suñu armée nationale. Di ay jàmbaar, di ay patriote, waaye nag di armée boo xam ne armée républicaine la. Kenn du musa toog Sénégal ba dégg ni armée bi ma ngay tirer ci kaw population bi, te bis bu ne ñu ngi risqué seen bakkan ngir ñun ñu am kaaraange. Kon ma bëggoon ñu dajale ñooñu ñëpp. Néew ma une minute de silence, dama ne une minute de prière. Kenn ku nekk ci sa gëm-gëm, ci sa diine, ñu sànni leen ay ñaan. Bismillah. Amin, jërëjëf. Bu loolu weesoo, maa ngi nuyu suñu kilifa, suñu sëriñ, Sëriñ Aïdara Mbacké, bi nga xam ne këram a ngi nii dendeek place bi, di kilifa gu ñu naw, gu ñu sopp, gu yaatu, gu ñuy ñaanal, di ñaanal réew mi saa su ne. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal aw fanam, yokk ko wér gu yaram. Teg ci nag di remercier coalition Yewwi Askan Wi. Gars yi, dama bëgg ngeen tàccul ma les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi. Dama bëgg gis ngeen leader yi teew fii, ma seedeel leen tey liggéey leader yu ñàkk kañaan ñooy leader yi, leader yu am kóllëre ñooy leader yi. Xam ngeen politique dafa doy waar, waaye mun naa leen seedeel ni leader yi bokkuñu ak leader yi nga xam ne dañuy toog di xaar ku ñu àndal ci politique Fakkastalu ba daanu jikko la doon ñii bokkuñu si. Ma seedal leen ni ñii ay gor lañu, ay garmi lañu, ay nit ñu am kóllëre lañu. Ànd ak ñun ànd bu rafet, ànd ak ñun ci bëgg réew mi, ànd ak ñun ci nangulante, kenn ku ne ci ñun nangul moroomam li mu doon. Moo tax ku yaakaar coalition Yewwi Askan Wi tas, di nga fànde fi nga toog de, ndax Yàlla ñu boole te li ñu tax a jóg mooy réew mi. Kenn ku nekk ci ñoom, gaa yi nekk fële ñan lay jege di la proposer, di la essayer xëcc nga am sa dignité, bokk ci projet bi ñu bokk, mooy soppi Sénégal définitivement ba faw. Kon maa ngi leen di gërëm ñi fi teew ak ñi fi teewul, parce que ngant am na. Bu la weesoo nag, naa leen wax tey tuuti ci man mii. Faralu ma ko def de, faralu ma ko def, waaye fi ma jëm moo tax ma leen di wax tuuti ci man. Kenn musuma dégg ma wax ci sama bopp, waaye sax saa su nit di wax war a wax ci man, ma ne ko bul wax ci man. Waaye tey dinaa wax tuuti ci man, ndax yéen ñëpp xam ngeen ni maa ngi tudd Ousmane Sonko. Maa ngi tudd Ousmane Sonko, di sénégalais à 100%, juddoo ci réew mi, yaroo fi, màggee fi, jàngee fi. Musuma fee génn, wala su ma génnee tukki yu gàtt gàtt la. Yàlla may ma nag ma dëkk fépp ci Sénégal. Sama waajur bu jigéen di Bawol Bawol, di Siin Siin, di Ganjool Ganjool, waaye di it Fuutanke. Sama waajur bu góor di Casamance. Kon ma ne Sénégal ba mu daj amul fu may taxaw ñuy séddale te duma am sama wàll. Amul.
Yaa ngi ci champ bi de.
Ma làq ci jamono jii 48 at,
Billaay jaru ko woon.
48 ans.
Jaru ko. Xale la.
Yàlla nag def ci mbaaxam,
48 ans.
dañu xëy rek Yàlla def ci mbaaxam xiir ñu ci politique. Waaye lan moo ñu tax a dugg ci politique ñun?
Dimbali askanu Sénégal.
Lan moo ñu tax a dugg ci politique?
Dimbali askanu Sénégal.
Ndax Yàlla mayoon nañu ñu nekkoon fa ñu nekk di ci fortaatu lañ cey fortaatu, mënoon nañu ne cell ni ñëpp toog seetaan réew mi, te bu saaku ceeb doon jar 100 000 dinañu am luñ ko jëndee. Waaye dañoo toog ak suñuy moroom ba gis ni réew mi fi mu jóge baaxul, waaye fi mu jëm a ko yées. Fi mu jóge baaxul mooy bi ñu amee indépendance ba léegi mësuñoo ñeme wax li war a wax, li war a defar réew mi ak li fi war a génne, li fi war a dog bu mu njaam définitivement. Waaye fi mu jëm moo ko yéesati ci àdduna boo xam ne tey réew mu ne mi ngi xëcc jëmale ci boppam. Bu la Yàlla na too yow nga am ay njiit yoo xam ne dañuy raam wala ñuy tëdd ci kanamu tubaab yi, mun nga am pétrole, am gaz, am or, am zircon, am géej, am phosphate, am suuf, waaye ci sous-développement ngay dee.
Mun nga am loo bëgg a am te ñàkk koom-koom, ñàkk ci sous-développement ak ci ndóol ngay dee. Ñu ne kon ñun dinañ dugg ci politique, te buñ ci duggee dinañ am sañ-sañ ne lii moo doxul ci réew mi. Ragaluñu ci tubaab, ragaluñu ci américain, ragaluñu ci kenn, donte nag respecté nañu kenn kenn ku nekk ci ñoom. Lii moo ñu tax a dugg ci politique. May gërëm, balaa may continuer, may gërëm gendarmerie nationale ci seen taxawaay tey. Ndax bi ñu duggee Kër Massar ba léegi ñu ngi ak ñun encadré manifestation bi. Dañ nañ ñu ne pour jàppale sécurité bi xalal ñu yoon ba ñu yegg si fii. Lii li muy wane mooy buñ ko bëggee te respecté suñu constitution, respecté suñuy loi, bis bu ne ay sénégalais mun nañ manifester ci jàmm, ñibbi ci jàmm, te kenn du ci gaañu, bagage du ci yàqu, ndax ñoom ñi takk der, ñoom ñi sol tenue ak ñun ñii ñoo bokk réew mi. Ndax lii andi problème yi mooy yow nga yor nguur ne man dinaa manifester saa yu ma bëggee, waaye ki ne ci kujje bi du manifester ci réew mi. Loolu rek ay andi problème yi. Waaye daje waxtaan suñu waxtaan ñibbi, gisuma lu mu yàq ci réew mi bañ koy tere. Ñaareel bi ma ko wax balaa may continuer mooy di leen gërëm yéen ñëpp ñi fi teew. Di leen gërëm bu baax de. Te it di leen ñaanal kenn ku nekk ci yéen mu dellu ci këram ci jàmm. Ndax ñu bari ci yéen jóge nañ fu sore sore te dañoo dox ak seen tànk ba egg si fii. Ñi jóge nañ fu sore sore jël ay oto ñëw. Nee nañu nag am nañu doon ñëw, police jàpp leen booru Thiès. May wax waa police, bu ñu leen bàyyiwul ba meeting bi passé, su ma jógee fii Thiès laa jëm. Ndax nag jaay doole bi dafa doy ci réew mi, te koy moytu di ko moytu di ko moytu te moom seetul dara, day am fu mu toll nga woon ko nag ëppalewu la ci réew mi. Kon ma continuer neneen, lii moo ñu taxoon a dugg ci politique. Bañ ca duggee it joxuñu nit ñi xaalis ndax yoruñu ko, digguñu leen. Ñëw ñu def politique di xesee xëcc nit ñi teg ko ci mbokk, moo xam ñoo bokk dëkk wala ñoo bokk xeet wala ñoo bokk tarixa wala ñoo bokk lii wala lële wala lële. Waaye dañoo ñëw waxtaan ak yéen ci ay xalaat, waxtaan ak yéen ci vision ak gis-gis. Loolu moo ñu boole ñu ak yéen. Moo tax ànd boobu ànd dëgg la, te ànd dëgg moo mën a soppi réew mi. Loolu tax fu ñu leen woo ngeen wuyu ñu, fu ñu leen woo ngeen wuyu ñu. Suñ leen laajee sax seen koppar ngeen jël seen poos joxe. Ma feddali waat leen, billaahi wallaahi wa tallaahi, ngeen musa toog ba ne am nañ déception. Du musa am. Billaahi wallaahi wa tallaahi, ñu musa toog ba ngeen ne am nañ déception. Mukk ci àdduna. Am na loo xam ne góor moomu ko, te gëm nañ ne ay góor lañu. Réew mi jaral nañu lu ne, waaye jaral na leen lu ne. Loolu moo ñu boole. Kon bi ñu duggee ci politique di waxtaan ak sénégalais yi, Métti woon na de. Début bi ñett ak ñett la ñu woon, muy ñëw ndànk-ndànk, di ñëw ndànk-ndànk. Gis ngeen Yàlla bu namee def dara ci ñu jiite ay mbir, day xot ci xolu nit ñi, dugal leen fa. Loolu lañu Yàlla may suñu digganteeg Sénégal. Du suñu mérite, bis bu ne ma wax ko, ñi fiy def politique yépp gënuñu leen, ëpp ñu leen jàng, ëpp ñu leen alal, ëpp ñu leen xam-xam. Waaye Yàlla bu namee ay mbiram moo koy jaarale fi mu koy jaarale. Bi loolu amee nag, ñooñam ne faw rek ñii ñu faagagal leen, faw rek ñii ñu pexel leen. Njëkk nañu dem ne nañu jaar fañ doon jaare gaay yi. Fañ doon jaare gaay yi mooy lan? Mooy nañ dem càmbar ndax fi Moussa jaar di fa liggéey am na fa luñ ko mun a am dossier bu ñu teg ci ndoddam ba mën koo faagagal yóbbu ko Rebeuss. Dem nañu impôt domaine bi ma ne woon, amul impôt bu mu mës a jaar te demuñu fa. Conservation foncière bu ne dem nañ fa di xool ndax am na ay terrain. Dem nañ seet ay chef d'entreprise ne leen kii de mos na leen a vérifier année sangam, est-ce que daf leen laajoon xaalis wala joxoon ngeen ko xaalis mu nangu. Wër nañu fu ne, gisuñu lu toll ni tarfata ay. Xam ngeen ndax lan? Xam ngeen ndax lan? Alalu àdduna jaraluma may def loo xam ne ëllëg dinaa taxaw sama borom ñu naan ma dërëm bii fan la jóge woon. Loolu alalu àdduna jaraluma. Musuma jël dërëm bu ma moomul ci àdduna, musuma koo def te duma ko musa def abadan, parce que amul lu ko jar. Te yéen it ëllëg bu ñu Yàlla dénkee réew mi ñu ànd ak yéen di liggéey, bu leen dara jaral ngeen jël xaalis bu ngeen moomul, rawatina nag alalu mbooloo. Li ñëpp bokk ba ko fa la tudd. Bi ñu demee ba jëlee ci loolu, ñu ne kon nañ ko diaboliser, nañu yàq deram, daa di yónni ay mission fu ne, dem seeti kilifa gu ne, dem ci tubaab yi. Su ñu demee ci ay kilifa ne leen kii salafiste la, kii tarixa lay bañ, kii diine la bañ a dégg, kii bés bu nekkee président de la république dégg nga ma màggal ak gàmmu sax dina ko fi tere. Fu ne ñu dem wax fa, wax wax wax, yàq der, yàq der, yàq der.
Nee nañ rebelle nga.
Waaye lu ñu def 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 Yàlla na saxal, lu ñu def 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 Yàlla na saxal. Ñu dem seeti tubaab yi ne leen kii tubaab lay bañ a dégg, bis bu fi nekkee tubaab dootul dugg Sénégal, ñëpp lay génne ci réew mi. Waaye tubaab yi am nañu xel de, te ñoom ñëpp bokkuñu it. Waaye li gën a am solo du tubaab ya, ñun neexal ñu tubaab, seetuñu. Xam ngeen li am solo mooy yéen askanu Sénégal. Bëri na tey ñu teew fii ay at ci gannaaw de, xam naa ni ci bëri ay at ci gannaaw bu ñu déggaan Ousmane Sonko sax boo moytu liñ ciy teg doon lu rafet. Xam nga loolu mooy mbirum Yàlla. Yonent yi Yàlla bu leen yónni waat bu ñëwee di commencé wax kenn du leen déglu. Su ñuy wax sax nit ñi dañuy fàtt seen nopp. Léegi gis nga dëgg boo ci nekkee te gëm ko, liy génn ci làmmiñ te di dëgg day dugg ci xol nit ñi comme ndox ni muy duggee ci suuf bu tawee. Loolu moo andi lii.
Ousmane yaa sell.
Kon ñu ne kon entreprise de diabolisation bi jàppul. Sëriñ si demoon gis di leen wax lu ñaaw ci Sonko gëmuñu ko. Sénégalais ñoom gëmloo gëmuñu ko. Tubaab ya seen intérêt ñuy xool. De Gaulle moo ne woon les États n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts. Bu leen leeree ni seen intérêt fii Sénégal mooy ñu naxtaan ñu naxanteeg Ousmane Sonko.
Parce que askanu Sénégal Ousmane Sonko la ñu àndal. Dinañ ñëw raam ci kanamu Ousmane Sonko naxanteeg moom. Yàlla ci Macky taxaw. Moo tax askan wi rek am solo. Moo tax ñu ne la souveraineté appartient au peuple. Mooy yéen. Peuple rek moo am solo. Ku bëgg a defar réew, fexeel ba jubóog sa askan, fexeel ba déggoog sa askan, fexeel ba sa askan nangul la. Waaye foog ni yor nga armée, yor nga gendarmerie, yor nga police, yor nga justice, ku wax nga dóor. Waaye askanu Sénégal, kan moo bëgg Macky Sall? Kan moo bëgg Macky Sall? Kan moo topp Macky Sall? Dama ne, kan moo fi topp Macky Sall parce que da nga koo gëm, parce que da laa doy? Ñi ko topp ñëpp xaalis muy séddale moo tax ñu topp. Kenn gëm ko. Bu woote woon meeting bii te génnewul xaalis bu dul jeex, kenn du ñëw. Te bu génnee xaalis it, ku ñëw 4 heures, 5 heures ñibbi nañ ñoom ñëpp. Kenn du ko fi toogal ba heure bi.